Yaa Seydi yaa Muntaxa yaa sal huda salla alayka man sa'altuhu huda. Yaa Seydi yaa Muntaxa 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 yaa sal huda salla alayka man sa'altuhu huda. Wajaada lii bi kasrati tilaawa wa sikri wa salaati bil halaawa. Wajaada lii bi kasrati tilaawa wa sikri wa salaati bil halaawa. Wajaada lii bil ilmi wal ala wajaada lii bil ilmi wal ahmaali wa bi ta'addubin wa bi kamaali. Yaa seydi yaa buxyati yaa jannati an kulli suu'in abadan yaa jannati. Aska salaati minhu jalla bisalaam tutibu li tuuba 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 ma dari salaam. Aska salaati minhu jalla bisalaam tutibu li tuuba ma dari salaam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Barke Borom Tuuba.
Jërëjëf, jazakumullah xayr. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi,
Ñu sàkku ci mbooloo mi ñu déglu bu baax a baax kàddu gu mujj gi sëñ Moustapha Diop.
Way sopp alquran yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara bu baax te di leen balu xaq, di leen bal xaq, di leen ndokkeel it ci jataay bii nga xam ne jataayu alquranul karim la. Te jataayu alquranul karim moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudde woon ne toolu dëru aljanna la, toolu dëru aljanna, foo ko romb duggal te xéewlu. Kon ñu ngi leen ciy ndokkeel, di am mbégte lool ci wuy si bii ngeen wuy si. Man maa gën a xam jamono, su ngeen gisee ma yóbbu ko ngoon, yërëm nit ñi ci dem beeg dikk bi ak bàyyi xel yittey nit ñi bari ñi, moo tax ma ne woon naa ko bokk ci ngoon si. Ba ma ko waxee it jàpp ma woon ne mbooloo mu toll nii daañu wuy si ndax yitte yu bari yi, waaye dafa mel ne ñii seen bëgg lu baax, seen bëgg alxuraan, seen bëgg daara ji tax na xàmmee wuñu def kom xëy ak def kom ngont wala def ko yendu. Ndax ba ma ko daan defek yendu it nii dong la daan mel. Waaye kon yàlla na Yàlla fay leen ci barkeb téere bi. Aajo ji fi bu fi waaye indi, Yàlla moo gën a xam aajo ja, Yàlla na ko faj nu kawe sa njort. Jàngoro ji fi waaye indi, suñ borom moo gën a xam jàngoro ja, Yàlla na ko faj faj bu kawe sa njort. Di gërëm bu baax njabootuk Baay Ibrahima Diop. Man de ba ma koy tudde tur wi, man la ak samam xel ma jàpp ne sama waajur lay tudde aw tur. Nit nag buy tudde waajurum aw tur, keneen daanaka doonu ca dara, xanaa ab soppeem bu ñëw ne nañ ko ànd. Amaa nii nag ñu mobiliser woo nii fi ñu ko yóbbu ak mbooloo mi ñu àndal ak waajtaay wi ñu ko waaj ak wërsëg wi ñu boole indi ko fi, loolu de man yéem na ma lool, yéem na ma lool. Waaye nag fa jazakumullahu xayran, jërë ngeen jëf. Njabootu Baay Ibrahima di ay doom, di ay sët, di ay jarbaat, di ay wëllëre, di ay dëkkandoo ki xarit, sant naa leen ci sama turu bopp. Daara ji sant na leen ci seen taxawaay bu rafet bii ngeen xam ne def ngeen ko, sagale ko woote bi, sagale ko bis bi, waaye it ngir ànd ak nun mbégte mi. Ñu bokk ñaan Yàlla suñu borom yokk ko yërmande.
Yokk ko njëggal, yokk ko ngërëm, moom ak magam yu baax ya, Sëriñ Mor Diop, Baye Habibou Diop, Baye Mbay ak ña jiitu ñëpp. Suñu xol sedd na. Li ma war a wax ci wet googu ko moom xajul ci waxtu wi. Xanaa may tënk ak cant, di sant bu baax jàngalekatu alxuraan yi ci barab bi, di góor ak di jigéen, ndax kat liggéey bu rafet bu ngeen fi gis ci jàng ak tari, ñoom ñooy ñi ko jonjoo guddi ak bëccëg, la ca metti lépp ñoo ko gàddu. Kon ci ñoom lay tàmbalee sant bu baax, di santit ñi jàngale arabe ak ñi français ci collège bi, parce que résultat yi day wane seen effort. Ni nga xam ne xale yi tari njàng mu rafet day wane effort jàngalekatu alxuraan, ñoom it résultat yi nga xam ne moom lañu fi wax te diplôme yi di ko firndeel, ñoom ñii di jàngale français ak arabe ñoo ko waral. Maa ngi leen di sant, di sant ñi nga xam ne it ñooy surveillant yi di yar xale yi ci biir daara ja, moo xam collège bi, moo xam jàngu alxuraan bi. Di sant bu baax conférencier bi. Yàlla xam na ne biñ jullee tàkkusaan te gisuma ko, daa di woon naa nangu ngantam, ndax man damaa xam ñii seeni contrainte. Waaye nag kii ñu ko séqal mooy inspecteur Ngom, dama xam bëggam xam-xam, xamit bëggam diine, xamit waar wi ma ko dugal ana lan la ko jaral. Moo tax alhamdulilah rabbil alamin, gàtt na waaye nit mën na cee jànge lu bari. Fa jazakallahu xayran. Et di gërëm it mudir Ibrahim Diop ci commentaire bi nga xam ne macha Allah moom it def na ko, moom muy jëwriñ ji jiite jàngalekat yi fii ci franco bi. Di sant daayira yi, maa ngi sant waa Mbuso bi ci njiital Serigne Cheikhouna Bousso, di sant Serigne Cheikh Gueye bu baax ak ñi ci seen gannaaw ñëpp, di góor ko jigéen. Te liggéey bi fi nekk day am nañ ci taxawaay boo xam ne tey la ak démb ak bërki démb te mësta manqué. Sëñ Adama Diop, ok, xam naa ko sax de, dégg nga. Maa ngi sant kon waa Mbuso bi baax, di sant daayira waa miir bii nga xam ne soxna Ndey Mbuub moo ne ci kanam ak Baye Saliou ak nag daayira yi nekk ci côté bi yëpp di ay daayira Maam Jaara. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ñoom ñoo féetewoo setal barab bi, féetewoo andi fi ay ndox, féetewoo andi fi ay café, nekkit ci cën yi di togg kayak. Ñoom daayira yi waa Busoobe ak waa miir bi. Di santit daayira bi ñuy wax maa u Taysiir, di ay soxna yoo xam ne ñoom it macha Allah dañoo lëkkaloo, te saa bu bis bi dikkee lu fi di ak naan ci ndox mu sedd ak ay jus lañ def ci liñ ci def ci alal xawma nu mu toll. Te it bi ma leen ko waxee ak bis bi jege na trop, waaye muy daayira bi ay soxna yu am pastif yoo xam ne soxna Ndey Daba moo leen jiite ak soxna Sala ak soxna Jaal Fall ak ñeneen ñu yaatu lañu, te ñoom ñëpp macha Allah bokk pastif. Maa ngi leen di sant. Ahlul xidma, ahlul xidma, tur wi nga xam ne moom Serigne Touba moo ko indi ci Masaalikul Jinaan, ahlul xidma, te mooy liggéeykat yi. Serigne Mor Diop bi mu fi dikkee daara ji taxaw fi ci ndigalam, soxna yi ko jëkk a nuyu si te wax ne dañoo bëgg a ànd ak daara ji di ko jàppale, moo leen joxoon turu ahlul xidma. Boobu ak léegi mat na 24 at. Macha Allah, tur wa barkeel na, ndax soxna yi ba fii mu ne nii ñu ngi boole suñu addiyee di ko fi indi. Jébbale nañ fi 20,000 ak lu topp ci njiital soxna Asta Mbaye ak ñi ma àndal. Te boobu ak tey mësuñoo tekki seen laxasaay. Boobu ak tey njaboot juddu na ci, ay doom juddu nañ ci, ay sët juddu ci. Tey ahlu xidma bii fi nekk di ndaw ñi, góor ak jigéen di ay ndaw, ay sët lañ ci ñii ak i doom. Kon tur wa barkeel na, seen jëf ji barkeel na. Ba fii mu nii maa ngi leen di wax ne l'islam day su amoon retraité, yéen sañ ngeen retraité, ndax nekk ngeen ci ba doom fekk leen ci, ba sët fekk leen ci. Tey ahlu xidma bii fi nekk ngeen gis ñu laxasaaye boroom yi vert yi, ñooy bàyyi faayi daara ji, ñooy bàyyi faali daara ji, féete ko fu metti fu nekk ak fu tàng fu ne, yenu ay charge am. Dañ maa wax ne ren jii dañoo bëgg tant bi leen tiim ak lu fi di ay chaise ak bagage, ñoom ñoo ko warloo, ñoo koy fay. Te dañoo wax ne dañuy tàmbali, waaye li ñu bëgg mooy conférence bi dem ba nga xam ne ñoom ahlu xidma bii fi bàyyi ko woon ñooy gàddu conférence bi yëpp. Te ay tuut tànk rek lanu toll ci jàng liggéey ak di tàmbali liggéey.
Waaye pas-pas xaarul ay at. Kon sant naa leen góor ñi ak jigéen ñi. Ñoom Baba Ndiaye sant naa leen bu baax, ñoom Gumba Fay, ñoom Cheikh Fay, ñoom Xaadim Fay. Bu ma limee damay juum, waaye sant naa leen góor ak jigéen, di sàkk di ko seedeloo mboolem waajur yi fi teew, di waajuri dongo yi, di ko seedeloo mboolem dëkkandoo yi, di ko seedeloo mboolem ñi jàngale alxuraan, ni gone yii fi jaaroon dey am nañu laxasaayu, laxasaayu nañu am pas-pas bu toll nii. Yàlla na ngeen àggale, suñu borom defal leen mubaarakul ibtidaa, njëlbéen gu am barke, defal leen mubaarakul intihaa, mujj gu am barke. May sant bu baax waa jéemul, dëkkandoo yi ak xarit yi. Sëñ Baye Cissé ngi nii toog, macha allahu. Di sant samay bokk ñi jege ak ñi sori, ñi bàyyi ko Saint-Louis, ñi bàyyi ko Dakar, ñi bàyyi ko fii fi Touba. Di sant it société bii ñuy wax C3S, Serigne Seck jiitu ko, te nga xam ne mën na maa wax ne moom partenaire u daara ji la, lu daara ji soobu bu su ne ma nga ca. Maa ngi gërëm ñoo ñëpp, di santit waa kër Baye Ibra ji, waxoon naa ko. Di santit ñiy togg, toggukat yi nga xam ne ñaari fan yëpp ñu ngi fi di togg a ko yëkk. E sama soxnay bopp jiite leen, maa ngi leen di sant, di sant seen àndandoo yi nga xam ñoom nañu àndal liggéey bi. Dara gën ta mag mbooloom jullit mu daje ngay togg di leen jox ñu lekk, ngay xer di leen jox muy naan. May sant bu baax it e jëmm yoo xam ne ñoo ko mën a ànd liggéey bi. Bachirou Sylla mi sama rakk ci la bokk, moom it liggéey bi saa bu ma ko sóoboo e alalam génn, lii may sol saa su nekk moo koy joxe. Teen bii ñu fiy wax mooy ki nga xam ne moo ko naan ngir def ko fi. May sant Xaadim Sylla mi nga xam ne moo ma féete ci ñawul gone yi, lu fi gone yi sol moo koy ñëw. Te it di ko def nag ci tab, di ko def ci coono bu mat sëkk, di ko def it ci yéene ju mat sëkk. May sant sëñ Ibrahima Kan mi nga xam mën na maa wax ne sama loxo ndeyjoor la ci sama bépp yëggu bu jëm ci daara. Di sant sëñ Ismaan Diop mi nga xam ne moo yor microcentral bi. Di sant sëriñ Cheikh Gueye Maam Jaara. Ku nekk xam ne ab laxasaayam moom foo ko fekk waar wu yiw wu mu gis jëm ci sëriñ Tuubaa dina ci bay. Fa jazaahullahu xayran. Sëriñ Cheikh Abdou Diop bi nga xam ne moo jiite organisation bi ci bâche yi, ci chaise yi, ci laltu yi, ci matelas yi, mooy dem di ko toppatoo, di ko dayal, di ko indi. Te it ba mu ko tàmbaleeg léegi yàgg na, waaye nag moom dañoo bokk waajur, bokk yéene. Kon su ma féetee fii, waar wi ma bay ci lay bay, te mooy liggéeyal suñu waajur wa rek. Moom it fa jazaahullahu xayran. Di sant sëriñ Cheikh Ndour Ndour bi nga xam ne, sëñ Cheikh Ndour bi nga xam démb ak barki démb bi ma dikkee fii moo ma gàttandu, doon sama wéttal ba fii nii. Te it ba léegi yeggul suuf. Oustaz Diop, maa ngi lay sant, nekkatoo ci dëkk bi, sori nga te yor nga daara ne man, waaye macha allah gis naa yow it yitte yi nga bàyyi ngir liggéey bi. Maa ngi sant caméraman yi, alxadimiya, ñoom sëñ Mbegere photographie. Maa ngi sant it kaddu yi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko yëpp ak ñim bàyyi ko ci ñoom. Di sant waa rabita bi, di kuréel gi lëkkale daara yi. Di sant sëñ Abdou Moustapha Diop mi nga xam kenn la ci ñoom. Sëriñ Xaale Jaxate moo fi ñëwoon sonq ñi ñooy suñuy àndandoo ci waar bi, di ci wéttalante, di ci laabirante, di ci dimbalante, rawatina sëriñ Amdi Moustapha Diop mii. Kon bokk yi, li may jàng ni mooy li gën a jafe ci ab tari. Li may tari mooy li gën a jafe mokkal, mooy li gën a jafe tari. Ndax koo xam ne ki ne mbooloo dañ laa lebal, nga bëgg a sant mbooloo ma, fan ngay jaar? Soo limee da nga juum, boo tuddee ay tur da nga bàyyi ay tur. Xanaa kon ñu mottulee ko. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne, maa ngi sant sëñ ma pend mii, gis nga mi ngi ma doon bëgg a rëcc ak coonaam bu rëy bi mu def ci franco bi. Yonent bi dafa waxoon ne ku leen defal teraanga na ngeen ko fay. Waaw, man asdaakum maarufan fa kaafi'uhu, ku leen defal teraanga na ngeen ko fay. Saxaaba yi ne ko yaa Rasulullahi, noo koy fayee? Mu ne da nga koy wax ne ko fa jazakallahu xayran. Soo ne ko fa jazakallahu xayran, fay nga ko. Kon nag ma def li Rasulullahi wax, fa jazakumullahu xayran. Yàlla yàlla fay leen aw yiw, yàlla yàlla wuutu leen ci seeni yitte ya ngeen bàyyi, Seen tànk yi dem yi ak dikk yi, Yàlla suñ borom yëkkati ci ay daraja, sipp ci ay ñaawteef, Yàlla leen musal, yokk seen wér, yokk seeni xeewal, guddal guddal seeni fan ba bis bi ñu fekke waat ko déwén, ñépp teew fi te gën a man te gën a tal te gën a wér.
Amiin yaa rabbal.
Adama Diop wax naa ko léegi, moom moo jiitee école bi. Waaw kay, kon jërë ngeen jëf mbokk yi, li des ngeen jégal ma ko rek. Maa ngi sant sëñ daara yi bu baax, sëñ daara yi nga xam ne dañoo bàyyi seeni daara. Man maa gën a xam ne bisub dimanche bisub liggéey la. Sëñ daara da cee nay lool, da cee fiir, man xam naa ko, waaye teewul macha Allah def nañ mbooloo dikk fii ngir bis bi ak ngir li ma séq ak ñoom. Kon fa jazakumullahu xayran, jërë ngeen jëf. Li ci des nag maa ngi koy jégalu bu baax, ñaan Yàlla ñu fekkewaat bis bii déwén te kenn bañ ci taabal ji di ay jàngalekat alxuraan, di ndokkeel sama doom yi nga xam ne ñoo tari alxuraan ren. Ma maa ngi leen di ndokkeel ñoom it, Yàlla na Yàlla def ñoom barke te àggali seen liggéey. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum.